Régler loolu mu leer ci suñu bopp. Pourquoi point de presse? Xoola, jigéen la, am na foo xam ne bu fa duggee rek ñun ñëpp dañ koy yërëm. Am na wala amul?
Ouais.
Mais bu fekkee jigéen la te moo féete réew mi wàllum jigéen, bàyyi ñi féetewoo góor ñu féetewoo wàllu góor, parce que am na loo xam ne day lekk sa personnalité te doo ko yëg. Te man damaa gis tey communication bi lu bari loo xam ne bu doon man dama dend ak moom du ko wax.
D'accord.
Te du fa yeggaa.
D'accord. Jimbori.
Fi mu yegg sori na trop.
Waaw.
Oui, ba pare xoola wax ji lu muy bëri bëri bëri, lu muy yàgg-yàgg day dem defari kayit yi, day dem defari kayit yi de. Boo amee looy bañ ku la ëpp doolee la ko tegul de. Du dëgg. Mais lu ñu teg say moroom, loolu ñu teg la ko yow. Yow nga bëgg a bañ say moroom moom noppi.
Nangu, waaw.
Ndax yow dong yaa fi yor télé? Yow kese yoroo télé de.
Même Bougane bokk ci Sen TV.
Waaw.
Waaw.
Mais dama ne.
Ban jàngat nga ci am?
Wa déedéet, xam nga tey.
Waaw.
Bougane ñëwul si ñun def comme may mun a de.
Waaw. Mënuñu ko xaar ci kanam comme jamono ji daa stand by politique
Non waaw, mun nañ ko xaar.
Waaw.
Mais tey bu doon kaas comme affaire télé, pour man bi jaar yoon te askan bi war a intervenir si loolu, ñoom ñëpp ay génnandoo. Mais kii génn kii toog. Wax dëgg Yàlla loolu mënta nekk quoi.
D'accord. Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax mu ñëwoon ñàkk ci li nga xamante moom mooy point de presse Maïmouna Ndour Faye bi, mais dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr. Donc wax ji bari na. Ne nañ dafa am jëkkëru tubaab. Ba am na ñi nga xamante ne sax loolu leer na leen ba ni ñoom nañu leer na leen Adji Sarr tubaab takk na ko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waa xam nga affaire Adji Sarr, version yi bëri na trop.
Bari na trop.
Man Adji Sarr ku mu tànn comme yaay, kooku moo ni ma Adji Sarr am na jëkkër.
Ki aji tànn comme yaay.
Man maa wax wax ji, man maa ko wax.
D'accord.
Man maa ko wax fii ci Feeling Dakar. Du dëgg. Te ku mu tànn fii ci dëkk bi def ko yaay.
Mais bi nga ko waxee coow li bari na de.
Sama yaay la.
Bi nga ko waxee coow li bari na de, Jimbori yi.
Waaw, coow li Bari na trop.
ñëpp moom nañu reprendre, waaw. Waaye.
Kooku moo ma ko wax. Man tamit bi ma ko doon wax sax, dama ni yàpp Sonko mun naa lambal jigéen bu amul jëkkër.
Waaw.
Ku weddi laajal Adji Sarr mi nit ku ñuul bëggatul ba nit ku weex di ko tànn.
Am na jëkkër de, loolu la ñuy wax de.
Waaw, mais nit ku weex. Léegi bi ma waxee loolu ba pare, bàjjanam Faat Sarr daggee ca làng ga ne amul jëkkër.
Bàjjanam.
Waaw. Léegi Faat Sarr daf maa weddi te tegaluma dara, amul jëkkër rek la ma tegala. Waaw.
Te yow jàpp nga li ngay wax nii lu leer la.
Dégguloo ma.
Waaw.
Koo xam ne nii mais xam nga Adji Sarr am na jëkkër ak am quoi.
Mais bàjjanam bi génn na li nga wax amul, Jimbori.
Waa léegi xam nga man li ma wax kañ lay ñàkk a am.
Waaw.
Mooy mu teg fi dara. Mais tegu fi dara.
Ndax moom nee na bu fekkoon ne loolu moo am moom dina ko yëg. Da nga jàpp ne aji dafa dem am jëkkër te yëgalu ko wala yu demee noonu.
Waaw, mais xam nga tey jii.
Waaw, ndax moom nee na nu mu jàppee ni noonu la jegee Adji Sarr.
Bi aji di tukki, est-ce que yëg na ko?
Waaw.
Jàmburu Yàlla moo ñëw ni maa ko dugal sama oto yóbbu ko de.
Waaw.
Kon boo ñëwee ni yow xam nga ci moom dara. Wax dëgg Yàlla dañuy jàpp ne xamoo ci moom dara.
Mais mais Jimbori, bàjjanam bi nga xamante ni da koo jege tudd Fat Sarr.
parce que man keroog bi ma wooyee Waaw.
Donc mu ne loolu amul. Loolu tamit xam na doy waar de.
Nee na loolu amul.
Waaw.
Ñoom ñooy waa Godaas. Man Godaas sax crampon laa ci xam. Xam nga lu mu la wax, man dama def ne woon ak ñuy jaay crampon la sax.
Waaw.
Mu ne ma waaw, lii mën nañ la si yóbbu ak affaire am. Ma ne ko ah waaw, wax dëgg Yàlla man nag ah Adji Sarr de bu ma tooñu tooñ na sama mbokk parce que am na fi jafe-jafe.
Waaw.
Sama mbokk ba kanam des ci. Aji nag jigéen la, xale la.
Waaw.
Xamul dara. Comprendre nga li ma la wax.
Waaw.
Mais ñi ko doon defloo di ko jëndloo fasu yaa biir, ñooñu lañ bëgg a xam.
D'accord.
Mais tey boo génnee réew mi ba dem sa yoon, tegatoo fi tànk, buggoo sax ñu xam fan nga nekk. Wax dëgg Yàlla li kenn mënu laa wax fii la nekk. Kooku bu nit taxawee fii, xam nga bu nit taxawee fii ni lii moo nekk ci moom, Lii moo nekk ci moom. Ku mu yaayoo ni kii mooy sama yaay. Kooku ne ma lii moo nekk ci moom, ñun ñu ne lii moo nekk ci moom. Nga daggee fële ca laa nga ne lii newul ci moom. Man daal lii newul ci moom, lii nga fiy teg laa xam.
D'accord, mais Jimbori, ci jamonoy Adji Sarr. Ah donc da nga dañoo def ay émission yu bari yoon. Nga ne ma Adji Sarr xaar leen ko ndax bu demee ba tàmm buzz tàmm di génn, mun na di jékki-jékki rek di créer affaire am. Ñu gis à chaque fois Adji Sarr bu ñu ko nangoo, bu ñu demee ba koy fàtte, mu jékki-jékki mu ñëwaat ba sénégalais di wax ci ñoom. Lan nga am yaakaar que ni looloo taxoon nga waxoon ma loolu?
Non, damaa xam ni li mu dugg.
Waaw.
Après buzz bi mooy li koy dundal. Mais man dama xalaatoon ci sama xalaat ni kii li mu dugg da koy tàqaleeg àddina, te bu la tàqaleeg àddina buzz ngay dese, buzz dong nga mën a dund.
Saa yu fayee ñu déggaat Adji Sarr def na lii.
Waaw.
Wax na lii.
Waaw, moo taxoon ma ne la kii.
Baalu na Ousmane Sonko, am na jëkkër, waaw.
Bu gisultul ku mu yónni sax moom dina ñëwal boppam, te xëy ngeen gis ko mu ñëwal boppam di wax. Mais nii nii moom dootul wax, xanaa ñu waxal ko.
Waaw.
Way gëw ma ko de.
Jëkkëram bi ko takk, est-ce que du ko waxal? Comme am na jëkkër tubaab.
Waaw. Waaw, mais dama ne tay ji, xam nga tay moom ku xam ni nanguwul kenn xam fu mu nekk.
Waaw. Waaw.
Est-ce que kooku dina yónnee ku wax?
Déedéet.
Du yónnee ku wax de. Du noonu. Te tamit ngay dund ci àddina am say mbokk. Say mbokk sax bu ñuy dem fi nga nekk du ñu bëgg a ànd ak nit wane la yow. Lan nga? Nit nga ba tey wala leneen?
Doy na waar de.
Hmm?
Doy na waar de.
Te tamit am na benn yenn façon yoo xam ne boo ci nekkee yow. Est-ce que xam nga nit dina dund ci àdduna dugg ci loo xam ne day bëgg a delluwaat pour judduwaat? Loolu la olof naan boo maytul di nga ñeeku dee. Way dugg ci ruq ñi ma woo génn.
Waaw.
Booy léegi bu njëkk ba da nga daan yóbbante ay wax. Léegi ñimeetoo yóbbante parce que boo yóbbantee ñu xam fi nga nekk. Mais ñi mu wóolu di wax ak ñoom. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla ci la tànnoon yaay. Man daal wax dëgg Yàlla fa laa déggee.
Ne la am na jëkkër.
Am na jëkkër, ma nga ca këram.
Di sëy.
Billaay moo ma ko wax. Ama ngay suturaal bëgg ma tudd tur quoi. Moo ne ma am na jëkkër, ma nga ca këram, ngandam kër. Tubaab bu am xaalis moo ko takk.
Ci aji.
Waaw, yore fa ñaari xajam yu seer.
Loolu yëpp wax da ko.
Dégg naa kooku di wër plateau yi mel ni cuuj.
Kan la?
Loolu mel ni cuuj rek te nga xam ne Adji Sarr a tax mu siiw. Xam nga naan.
Sama xel Abdou Nguer la ma jox de.
Naan Jumboor yi.
Waaw.
Si man la déggee yokk si nangam. Billaahi lazi laa ilaaha huwa. Bu dee àddina damaa toog ba seetaan kooku rek des si. Damay xaru.
Abdou Nguer.
Non, du ma seetaan ñooñu yow tamit. Xanaa loolu ñooñu boo jëloon Sonko, Sonko bu tukki woon ñooñu jeexal tàkk.
Mais moom Mais Jimbori Waaw.
Est-ce que xam nga Sonko? Est-ce que xam nga Sonko ñii di fay droit d'auteur? Am na ñoo xam ne dañoo war di fay Sonko droit d'auteur. Parce que wax ci moom mooy dundal sa waa kër. Ma ni ndax 2023 ñuy wax ci Sonko. Deux ba di wax ci Sonko, di wax ci Sonko. Sonko booba doonul dara ngay wax ci moom. Sonko doon député ngay wax ci moom. Sonko doon maire ngay wax ci moom. Sonko doon premier ministre ngay wax ci moom. Réew mi di ànd ak moom. Est-ce que amoo droit nga arrêté seet nooy neneen nooy waxee ci moom nu bokkul ak ni nga daan wax? Xoola bii passé, élection yi passé.
Waaw.
Dama seetlu benn affaire rek ni Sonko Yàlla may na ko.
Loolu moom lan la woon?